Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ni bi ma nekkee Makkatal Mukarram dafa am benn guddi goo xamante ni jinne yëpp dañu dajaloo ba ci jinne ji ànd ak man ngir faagaagal ma, rey ma. Lu tax? Parce que boobu jinne yi dañ daan jëlee information ci kaw asamaan si di ko jox nit ñi, mais bi Alquran tàmbalee wàcc, saa bu ñu yéegee pour jël information dañ leen di sànni ay xalu sawar. Biñ defee seen investigation ànd ceeg Iblis, ñu yëg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mëntuñu am benn xibaar. Bi loolu xewee, ñoom ñëpp ñu dajaloo. Sallallahu alayhi wasallam nee na dama toog Màkka benn guddi ba yàgg, amul benn montagne wala mbedd wala garab boo xam ni ay mboolooy jinne fàqewuñu fa jëm si ci man. Nee na ñu di ma wër, di gën di bari, di gën di bari. Nee na ñi ngi ma encercler, ñi ngi xeeti sawara yu nekk. Nee na am na ci ñoom koo xam ni façon sawara bi mu yor kenn mënu ko misaal, jëm si ci man ngir lakkee ma ko. Nee na foofu ma jekki-jekki ba yàgg dégg asamaan bi di riir, ndaket Sayidna Jibril alayhi salaam moo fàqee kaw asamaan naaw.